Niass ma nga lew na Ñaseen, Sëriñ Mouhamadul Mahi Niass ma nga ca Medina Baye, xalif Faydu Tijani, nuyu leen, ndokkeel leen ci gàmmu démb ga ca Nigéria. Thierno Mouhamed Bachir Tall, xalif Omariya, nuyu leen ñoom ñëpp, ziyaara leen, ndokkeel leen. Cheikh Ahmad Tidiane Ba ma nga ca Medina Gounass, nu koy nuyu bu baax a baax. Sëriñ Muniru Njegéen ma nga Thiès, Sëriñ Abdourahim Seck ca Cene ba Seck. Mbokk yi, mi ngi noonu, ziyaar xalif généraux yëpp rek, bàyyi bu nu kenn. Yàlla na ñëpp am jàmm, réew mi am jàmm, ñi nekk bitim réew te dëkk réew mi ñoom itam nu am jàmm, àdduna bi am jàmm. Yéen a ko doon laaj kañ lay del siwaat, yéen a ko doon laaj ndax namm ko ci xam-xamam, namm ko ci pédagogie am, waaye namm ko soo ko dégloo sa cofeel ci Seydina Limaamu gën a dolliku, sa cofeel ci njabootu Seydina Limaamu gën a dolliku, waaye sa cofeel ci Seydina Isa gën a dolliku. Kan laa leen di wax? Soppee ñëpp, xaritu ñëpp, Sëriñ Maam Abdoulaye Kébé. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ndokkeel, waaye di am mbégte lool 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 ci wuy si gii nga wuy si waat nag Télévision Futurs Médias, waaye nag ñëw bégal si sa soppe yi na ci biir réew mi, waaye nekk bitim réew, di la ndokkeel baax ci bis bu tedd bu barkeel bile. Ginnaaw bi nu ñaanalee Thione Seck, nu ngi koy jaal réew mi yëpp, di ko masawu njabootam, yal na Yàlla yeesal yërmande ci kawam ak mboolem ñi génn àddina, yal na Yàlla yërëm leen. Sëriñ Abdoulaye, nu ngi lay nuyu. Kébé Laay Maxtaar, nu ngi lay ndokkeel, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliq walxaatimi lima sabaxa, nasiri alxaq bilxaq, walhaadi ila siratika almustaqim, wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari alazim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alaaji Pape Hann, ñi ngi ubbee suñu kàddu ci sant Yàlla, di nuyu jullit ñi fi nekk ci réew mi ak biti réew mi. Waaye balaa ñuy sori, ñu beral nuyoo bu tedd suñu xalifa ak xulafaa yi ci réew mi yépp, ak njabootu Baay Laay ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan bésu tey bii, bésu tedd bii, Yàlla na doon njariñ rek ci réew mi. Yàlla def fi jàmm, def fi sutura, def fi xéewal, Yàlla dolli ci njaboot gi ak jubboo ak tàppo. Di la beral nuyoo bu tedd, yow mi nga xamante ni yaa ñu dalal, di la ñaanal Yàlla yàgg sa taxawaay.
Amiin Allah.
Te Yàlla dolli sa sutura, dolli sa xéewal. Foog naa ni su ma fàttalikoo ci plateau daawaati jékk la nu mujje gisante man ak yow.
Wallaahi, wallaahi.
May profité sax ci occasion bi di la jaal sa wayjur. Yal na Yàlla dolli leeram.
Amiin.
Muy góor gu baax, nitu Yàlla gu mag.
Wallaahi.
Yal na Yàlla yeesal xéewalam.
Amiin lay Maxtaar.
Di ñaan it Yàlla yàggal sa kàddu, sa taxawaay.
Amiin laay, ñu bokk.
Di la wax ni kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di gërëm it seen groupe bii, di ko teg ci loxo sa loxo, nga joxal nu ko Yusu ak njaboot gi ak Buuba Njaga kulim juum. Waaye nag yow kenn mënulaa fay. Yal na Yàlla dolli sa jàmm, dolli sa sutura. Di leen massawu ci li fi xew barki démb. Ndax yéen Yàlla dafa dogal ngeen tëdde njaaxaanay.
Wallaahi.
Ñëpp ngeen jaboote. Ñëpp ngeen jaboote.
Wallaahi.
Ngeen seet ni li fi xew keroog daal am na laal na xol yi. Ndax kër gu mel nii méngoowul ak li fi xew keroog.
Wallaahi.
Ndax ku ne xam na ni këru diine bu xewle, lii nga ma defal moom nga leen di defal, moom ngi defal fenn. Kon njaaxaanaay ngeen tëdd. Kon kër gii waruñu seetaan kenn di ko yàq. Ndax këru diine ji la, këru lislam bi la. Yal na Yàlla sange leen te jàppale leen, barki Baay Lay. Nuyu ñi ma àndal, sama xar Ibrahima ak xale yi, Sas Dak Libaas, di ñaanal bu baax Khalifa Diouf. Yal na Yàlla dolli seen sutura te dellu seen xéewal. Pape, barke Baay Lay mu pedd mi, jërëjëf Lay moom.
Am nañu mbégte mbokk mi noonu, gërëm ñëpp, ndokkeel ñëpp, ziar ñëpp, waaye nag ndokkeel président Youssou Ndour moom itam, jaal ko soppeem, xaritam, léppam, Thione Seck. Yal na Yàlla yokk ko yërëm, yal na Yàlla yeesal yërmande ci kawam. Ma Abdoulaye, tey nag bég nañu. Tey jii nu war a waxtaanee Seydina Limaamu, war a waxtaanee ku naqaree waxtaane ci réew mi nag. Réew mi wala koo xalaat rek mën nga neex a waxtaane, Mais Seydina Limaamu nag moom dafa naqaree waxtaane. Naqaree waxtaane gi mu naqaree waxtaane moom Seydina Limaamu, ndax dañu dëkk ci réew mi di ay jullit. Ñu ni Seydina Muhammad ma nga tëdd ca Madinatul Munawwara. Ñu toog ba mu yàgg, Yàlla waxoon ci Alquran, ñu jàng ko ñun ñëpp, ne moo mottali yonentu yi moom Rasulullah, ñëpp gëm loolu. Ñu toog ba mu yàgg fii ci Cap Vert am ko génn fii ne yonentu, ñi ko weddi bari, ñi ko weddiwul bari. Am na ñoo xam ne gëm nañu, am na ñoo xam ne gëmunu, ndax daloon na Rasulullahi, daloon na ku fi mës a jaar, daloon na ay wëlliyu. Am na ñoo xam ni gëmunu, weddiwunu, ñu ngi ci diggante bi. Yonentam googu moom Seydina Limaamu ak wooteem gi, yan ndax am na yan argument yu tegal ñu ay argument yu leer yu téléspectateurs yi mën a dégg, parce que ci réew mi la ñu dëkk. Yonentam gi, ndax Seydina Limaamu moom dañu moom ndax moom moo woote ni moom yonentu la, yonentam gi moom Seydina Limaamu ak fii mu ko wootee ak bi mu ñëwee, ndax yonentu bu jàll am na lu Yàlla wax ak moom, charte yi ci ne ci yonentam gi moom ci Seydina Limaamu laa bëggoon daal moom Alxaaji Abdoulaye nga leeralal téléspectateurs yi nga xam ni tey ay millions de personnes ñu ngi toog pour gën a xam kan mooy Seydina Limaamu, yónnant gi ko Yàlla yónni, mu ne Yàllaa ko yónni, ah ban argument nga nu mën a indil lu leer ba nit ñi mën a comprendre kan ay Seydina Limaamu.
Alaaji Pape Hann, jërëjëf. Ñu ngi kontaan bu baax ci question bi nga xamante ni moom nga posé. Si je me trompe pas, bi mooy sama juróomi plateau man ak yow.
Wallaahi.
Njort naa ni tey lu ñu fi waxtaane rek daanaka waxtaane woon nañu ko ci at yi nga xamante ni et moom moo fi jàll. Di sawar lool ci tontu sa tontu bi. Alhamdulilah bi nga waxee ni réew mi ay jullit ñoo fi dëkk, waaye nag day bokk ci màndargay jullit mu nangu dogalu Yàlla. Bokk na ci màndargay jullit, jullit nangu dogalu Yàlla. Du dëgg. Wax nga bàyyi laay yonentam gi, ñii gëm nañu, ñii weddi nañu, ñii maandu nañ ci. Loolu nga wax.
Waaw.
Ah, Yàlla dafa dogal nag li nga xamante ni moom méngoo ci moom lépp. Lu dal xel la ci moom, puisque wax nga dëgg aussi, réew mi kilifa yi fi nekk yépp Seydina Limaamu rek la ñuy jeex ay mbiram ci ay téere. Laa on est d'accord. Ay mbiru Seydina Limaamu, téere bi wax na ci, hadis wax na ci, nangam sàngam, borom xam-xam bay wax na ci. Loolu Yàlla dogal na ci bàyyi laay rek la am. Man aussi sama tontu à chaque fois en tant que jullit, suma référence mooy alxuraan, te ci alxuraan la ñuy waxtaan, ci alxuraan lay tontu.
Ci alxuraan nga may tontu.
Yàlla moo ni Allah lahul xalqu wal amr.
Waaw waaw.
Man maa moom jaam ñi, maa moom dogal, maay dogal. Alxuraan la. D'accord nañu. Yàlla moomu ku ne xam na ni moom mooy faalun li maa yuridu, mooy aji def lu ko soob. Li ma wax nii du hadis, alxuraan la.
Waaw.
Aussi. Mais ñun jullit, Yàlla mi nga xamante ni moom moo nu sàkk, Yàlla fa mu nekk ci péeyam ba na mu ruqee, na mu soree, ni mu amee kantan, am sañ-sañ ci dogalam ak bëgg a dogal lu mu dogal, di xool na mu sottee mu sotti ko ci anam wa mu gërëme, te fa mu nekk ku mu fa woowul yegguloo fa, xamuloo ko. Fa muy toog di décider di ay nar-naram ak ay namm-nammam, pexem doomu aadama yeggu fa te gërëmul loolu. Kon tey di laaj lii Yàlla dogal ci Seydina Limaamu am na wala amul, man damay jàpp ni ku dégg alxuraan war nga mën a xam ni lii Yàlla layal na ko démb, tey doog a ñëw. Du samay wax, alxuraan a wax. Alxuraan moo ne Yàlla nee na laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun. Yàlla moo ni man Yàlla mii di seen boroom, bind leen, sàkk leen, laa yusalu amma yafal, kenn du ma laaj man Yàlla li may def. Waaye yéen nit ak jinne, wa hum yusaluuna, yéen lanuy laaj bu ëllëgee li ngeen def, nu ngeen ko defee, ni ngeen ko tëdde. Kon ma tënk la rek ci gàttal rek ni la lii dogalub Yàlla la moo xamante ni mooy borom kàntan bii def, te bu defee kenn du ko laaj lu tax nga def li nga def, foo ko teg. Charte yi nga xamante ni nag yépp War na daje ci ab yonent, woote yonent daje na ci Seydina Limaamu. Ñett la: iddiyaawu nubuwa, izaaru xawaarix aada, ajjul basar anil xiyaami biha. Yonent dafay woote pour ñu mën a wax ni kii yonent la. Yonent dafay def ay xar baax, ajjul bashar anil xiyaami biha. Bu yonent defee xar baax, ku dul moom li yonent def ci xar baax doo ko man. Ñett yooyu yépp nag tey jii dama lay wax ni méngoo na ci Seydina Limaamu. Bàyyi Laay alayhi salaam woote na, wooteem boobu mu woote woon moo waral tey jii ñuy fete bésu wooteem. Kon bu dee dañ ni charte yi bokk na ci yonent day woote, Seydina Limaamu woote na. Taxaw na fii ci benn ji bésu dimanche, laxas laxasu laxasaayam ni maasaral jinni wal insi inni rasulullahi ilaykum. Woote na. Iddiyaawul wuduwa, iddiyaawu daawa nubuwa, iddiyaawu nubuwa. Woote na wooteem, te yonent dafa bokk ci sart yi day woote. Kon limaam woote na. Bi mu wootee ba pare nag, limaamu lay dëgër dëgër ndëgëraayam pour wax ni wooteem bi dëgg la, def na ay xar baax.
Def na ko moom, mais ba la ñu ñëw ci xar baax yi, Seydina Limaamu dañuy wax ni ndax moom yónnantam gi beneen yonant bu ñëw la ginnaaw yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Mais damay dégg ngeen di waxtaan ne Mamadou ma demo ma dem moo dellusiwaat. Mais ñaar yooyu pour mu leer, ndax moom dafa ñëw beneen wala pour mu leer? Waaw.
Dama la ci leeral lenn rek lu gàtt. Wax naa la ni yonent la, yonent day woote, woote na ci charte yi.
Waaw.
Yonent day def xar baax, bàyyi lay def na xar baax. Xar baax yi Seydina Limaamu def ci àdduna, ku dul moom ci mbindeef musoo ko def.
Mais xar baax, Mais xar baax, wëliyu day def karaama.
lott nga.
Nit mën na nekk wëliyu tamit, parce que wëliyu tamit dafay def karaama. Yonentu dafay def mu'jiza, boole karaama ak mu'jiza yëpp mooy xar baax yëpp wëliyu da koy def. Mais yonentu nag moo ciy boole mu'jiza. Mais Seydina Limaam, waaw, ci xar baaxam yi.
Waaw, ñett. Yonent dafay def xar baax.
Waaw.
Wàllu yi dina def xar baax.
Waaw.
Seytaane dina def xar baax. Bu wàllu yu defee xar baax, yemul ak yonent bu def xar baax, loolu kiraama la. Bu seytaane defee xar baax, loolu njibar la. Bu yonent defee xar baax, loolu mu'jiza la.
Mu'jiza la.
Masalan dama lay jox benn exemple. Tey bu ñu jékki-jékki woon gis benn waay buy dox ci géej gi, ñu ni kii di dox ci géej gi kan la? Ñu ni kii kat ñëpp nangul nan ka ak wilaayam. Dañuy xam ni kii def lii di dox ci géej gi wàllu yu la, wàllu yu mën na def xar baax bu ni tol. Yaa ngi dégg? Bu fekkee dañ ni kii kàccoor la boo xamante ni gëmul dara, ay nangam ak sàngam rek la gëm, dafa lëndëm këris, seytaane la. Bu defee xar baax, loolu mu def xar baax, bu leen ko tuddee xar baax, du xar baax, loolu njibar la. Mais yonent bu defee xar baax, loolu mu'jiza la.
Mu'jiza la.
Ma bëgg la wax nag différence bi différencier wàllu yi bu def xar baax ak yonent bu def xar baax. Yonent dina def xar baax, wàllu yi dina def xar baax, waaye wàllu yi bi def xar baax ni patt patiral def xar baaxam yemul ak yonent bi def xar baax. Li leen différencier mooy yàllaa ma yónni ci yéen. Bàyyi laay ba mu ne man la maay ndawal yàlla ci yéen, inni rasulullahi ilaykum, def xar baax kon mu'jiza la, yemal ak wàllu bi def xar baax te sañul wax ne yàlla moo ma yónni.
Mais yan mu'jiza nga ñu mën a expliquer lu leer yoo xam ne Seydina Limaamu def na ko fii ci réew mi, ay mag fekkee mu'jiza yi mu def? Parce que yonentu yi daan def mu'jiza, seeni mbooloo dañ ko daan teewe. Yan mu'jiza la def? Xar baax yi mu def ci réew mi, wax ñu ko.
Ban moo ci gën a siiw?
Géej gi randu ma dëkk.
Géej gi randu mu dëkk moo ci gën a siiw.
Mais géej gi ba muy randu, ñan ñoo ko fekkee?
Ma ñëw, dafa am ay seede, mag ñi ko fekk, seeni sët yaa ngi dund, ay sëtu seen caar coom ñi ngi dund, ñoom Adama coom et cetera, seen maam ñoom ñi ngi dund.
Fekke nañ ko.
Fekke nañu ko. Bàyyi laay bi muy def, bi muy randal géej, fekke nañ ko. Loolu moom pap ak loolu seen ngaal yi waxatuñu ko sax, Yoff sax xam nañu ko. Mais dama la bëgg a wax ni bàyyi laay mu'jiza yi mu def, ndeem randal géej la Yoof ba ñu koy yóbbu pour di ko randaloo ji géej. Bu ñu xamoon ni limaamu bu randalee géej moom mooy doon lañu koy bàkke bépp suñu yoonu tey, kon duñ ko sant de. Dañu foogoon ni lott na ci randal géej.
Ah, biñ koy randaloo géej gi dañ ko sëkkatal.
Mais dañ ko sëkkatal. Yow da nga wax ni yàllaa la yónni ci ñun, ñëwal wax ci géej gi la lekk nuy kër, géej gaa ngi lekk nuy kër. Bàyyi lay ni bërit jog ànd ak mag ñi, ñoom dañu foogoon ni gàcce ka cay dal.
Waaye ba ñu demee ba bàyyi laay rëndal géej muy li ñu koy bàkke ba na gëni, bu ñu ko xamoon duñu ko def. Ma fàtte la histoire Pape Hann. Bu fekkoon ni ba nuy xarloo yonent bi weer, muy xar weer wi ñaar ci loxoom. Bu makk xamoon ni bu xaree weer wi ñaar ci loxoom, bu ba na gëni histoire de koy retenir, du ko ko sant.
Du ko sant.
Puisque dañ xalaatoon ni lotta na pour def ko. Bay lay rëndal na géej, loolu kenn werentew ko. Ba mu tegoon rëddamit fa la géej yem xataa yow mi na ba fii may waxe ak yow, géej randatu ko, weesu ko. Ba pare benn ñaar. Limaamu bi mu nekkee gune tey rek waxtaane naa ko. Bu musaana dem di gëti, jamonoy gëtëm, bu limaamu demee bi dugg biir géej, bu jàppewu jën, benn mool bu fekke jamono bu nekk ci jamono boobu du xam jën wii limaamu jàpp nu mu tudd. Te ñoom ñëpp ñuy demandoo géej, bés bu jot bàyyi laay teer ak jën wu ñu xamul. Limaamu daana waaxu ba géej, mu jël ñaari tànkam yii dugal ko ci ndox mi, waññeeku. Bu ko defee vague bu ñëw daal di frotter ànd ak jën yi di ñëw, te sànniwul mbaal, deful dara.
Fii ci Yoff.
Fii ci Yoff moom limaamu. Limaamu fekkul néew mu tëdd mu ni ko ëf mu jóg, bu ko soobee mu ni ko ëf mu ni këlëb tëdd. Limaamu fekkul koo xamante ni xamul alif ba siin mu tekk loxoom muy tari, waxtu wu ko dóoree mu fàtte lu mu xamoon. Loo bari xam-xam xam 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 xam, boo jàkkaarloog Seydina Limaamul nekkoon sa xam-xam daj. Bu ko soobee bu la dóoree nga wax Faatiha ba Baqara ba Naas, bu ko soobee bu la dóoraatee ci bopp nga mel ni du yow yaa tari woon léegi. Mais Oustaz Pabal, loolu kéemaan.
Kéemtaan la.
Yonent bi lu mu deful ci loxoom ci ay kéemtaan amul. Sallallahu alayhi wa sallam. Du dëgg. Daana ko def nii ndox di ci sotteeku.
Waaw.
Ku mu musa raay yonent bi loxoom yu tedd yooyu nga jug doxi say loxo.
Wallaahi.
Bàyyi laay nu feebar metti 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 tar ci yow, bu la Limaamul Mahdi Muntasar tegee loxoom yu tedd yooyu nga daal di jug ni bërit dem joxi sa soxla.
Mais ci mu'jiza yi ban yan nga ci gën a jàpp yu la yéem?
Bari na, bari na, du benn du ñaar du ñett. Fii limaamu julli na korite, ñu ni limaamu dafa julli korite te julli koriteem gii day weer feeñu ca. Julli na te weer feeñul. Mu ni ah, ñu ni waaw. Ñu dem ba ci jullikaay bi, mu ni lu àdduna wax, ñu ni ka nee na da nga julli korite te weer feeñul. Mu ni ah, mu ni waaw. Mu ni bërit daal di sigg sëgg sëggam siggi joxañ baaraamam. Ñu ni saraax mag ñi di seenu gis weer ni fang ci seen gannaaw ba mu neex leen weer wi wat làqaat. Limaamu leen su ma waxoon neen man limaamu waa àdduna wax dëgg, yàlla dina jël sama neen googu soppali ko dëgg, jël dëggu waa àdduna yooyu soppali ko neen ba ilaa yawmi diin. Kan moo ko def ginnaaw Muhammad? Génnewaat weer xar ko wala wane weer bëccëgu dara kàmm ku nekk di ko gis. Seydina Limaamul Mahdiyul Muntasar def na ko Yoff.
fii ci
Bu musaana dox muy taw ndox du ko laal. Boo doxee jiitleeg limaamu doo seen takkandeeram. Bu tegee tànkam ci suuf, bu ko teggee doo gis jeexital bi, te bu ko tegee ci doj boo ñëwee fekk ka fa. Ku dul yonent defu ko, kenn defu ko ci réew mi, def ko ci bitim réew, ku dul Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam.
Mais loolu Rasulaay da daan def mashihu fi sha'ri allam.
D'accord. Moo tax xam nga lu tax pour wan la ni moom la démb, moom la tey. Ak taarix yu'iidu nafsahu, loolu la arab wax, l'histoire mooy répété waat comme ça. Du dëgg. Seydina Limaamul Mahdiyul Muntasar loolu la def, dafa wax ni lu yonent bi doon def démb dinaa ko def tey.
Mais est-ce que du aal te tamit wax dëgg yàlla nga mën xam nga tamit mën na nekk aal, mën li aal bi daan digal mag ñi jékki-jékki rek ne yonentu laa parce que Rasulaay dem na moom. Est-ce que du aal wala yi dikkal wëllu yu yi? Yoo xam nga wëllu yi yenn saa yi aal dikkal leen, est-ce que du woon aal bi daan dikkal mag ñi rek? Du jàppoo ni aal la.
Amul génn góor gu génn taxaw daan ni anal xaq.
Waaw.
Waxu ko.
Waaw.
Amul ku taxaw aal jàpp ko mu ni kafartu bi diinillaahi wal kufru waajibun alayya wa indal muslimina haram.
Waaw.
Weddi naa diine yàlla. Kaka waxoon aal jàpp ko dañu ko rey.
Wëllu yu la.
Wàllu yu la. Cheikh Tidiane dafa ni su ma fi fekkoon kenn du ko rey ndax yéen a comprendre dimension ba mu waxee. D'accord na. Seen Cheikh Tidiane Chérif suñu yaa si seen yaakaar di suñu yaakaar tëdd ca Fès borom tëraay bu rafet boobu.
Chérif Fatima.
Mais pour wax la ni mag ñi daan nañ toll ci àll boobu ñu tudde al wajdu.
Waaw.
Jam ubbi mooy al mawajid.
Waaw.
Seen àll noonu la tuddoon.
Cheikh Tidiane, pour wax la ni li nga wax ni effectivement wàllu yi daan naan wax ci àll, dem na ba ni fa iza sami'tum minni xawlan fa zinnuhu bi mizani Fa in waafaqa fa xuzuhu, waaye wa in xaalafa fatru.
shar'i. Waaw.
Bu ma waxee wax ju ëpp, natt leen ko ci balaasu sharia. Bu méngoo sharia téye leen, bu ko méngoowul bàyyi leen. Loolu mag ñi daan nan waxante, Pape.
Waaw.
Aal ci noonu. Mais Limaamu li mu wax du aal.
Ah, du aal.
Du aal ba jàppoon mag ñi. Wàllu yi la aal daan jàppe ñuy waxe noonu, mii kii yonent la, Yàlla ko yónni ci yónni dëgg. Bàyyi laay da yonent bi moo ni démb jomba naa di def ci sama bàmmeel ñaari fan. Bu ma tëddee sama bàmmeel ñaari fan dinaa jug. Su ma jugaatee fa may teg sama tànk, xam-xamu doomu aadama xamu ko. Bàyyi lay ñëw ci mujjug jamono, waxul ni ca ña doon def aal yooyu laa bokk de. Dafa ni inna Allaha qad ja'ala ruuhu Muhammadin fi jismi. Yàlla jël ruuhu Muhammad sol ko ci sama biir yaram. Limaamu layal ko, mu ni man la démb, man la tey.
Ah, kon dani moom la démb,
man la démb, man la tey. Dajeek ay mag ñoo xamante ni seenu may dafa yaatu woon. Tafsir Njaga Géey mu xaddamu Seydi El Hadji Malick la woon.
Waaw, radiyallahu.
Tey ci Wakaam, ci kër Libaas Sëy, maa ngi koy nuyu de passage, sama xarit boobu yendoo ak teraanga ak ñun. Yal na Yàlla barkeel ko.
Amiin ya rabbal alamin.
Tey nuyoo nañ ak sëtam, sëtu Tafsir Njaga Géey. Dan daan wax lii njagaama ci raw. Keroog ba mu jàkkaarloog Seydina Limaamu, bàyyi laay def ko woo ba mu ñëw, Limaamu laay yónni ko. Yónni Tafsir Njaga. Ni ka Tafsir Njaga, mu ne ah, mu ne ka jox ma nangam, jottali ma nangam. Mu ñëw jëli la ko Limaamu jot yónni woon, ñëw toog ni pat jox ko Limaamu. Bàyyi laay ni ko mais Njaga, mu ne ah, mu ne ko ani li ma la yónni woon? Mu ne ko déet, bi nga may yónni melokaan yii ma fi fekk, bi may dem bàyyiwuma ko fi woon. Mu ne ko waaye déedéet, waaye jottali ma sama yónnent. Mu ñëw indi Limaamu li mu ko joxoon, tekk ci loxo Limaamu. Bàyyi laay ni ko lu tax yoon wi, yoon wu jëkk wi joxoo ma yónnent bi, yoon wu mujj bi nga jox ma yónnent bi? Mu ne ko bi nga ma yónnee, bi ma ñëwee ku weex tàll laa fi fekk. Bi ma dellu see jëmm ju ñuul kukk laa fi fekk. Bàyyi laay ni ko bu dakay man la démb, man la démb, man a tey. Tafsir Njaga, mu ne ah, mu ni ko man la Yàlla yónni ci dëgg. Maa ngi réere borom xam-xami jamono yi ca boppi Laxdari yu. Fan naan xaatimu nabi ba imaam mursalin. Foofu leen laa leen làqoo. Damay gan gu ñu seenoo buntu kër, ma jaare pot. Koo koy Seydina Limaamu El Hadj Papa.
Mi ngi noonu mbokk yi, maam Ablaye Kébé, yaakaar naa xaar gi nga ko doon xaar ci xam-xamam, waaye itam yaakaar naa mboolem ëhlu laa yéen tey am na lu ñu yëg ci Seydina Limaamu Laahi. Mooy ñu ne ci biir réew mi, waaye itam nekk bitim réew. Nit nag pour nga bëgg ko, faaw nga xam ko ba noppi. Nit doo koy dégg nii rek, faaw nga xam ko. Loolay waral xam nga yu ruqe yeeg yooyu. Am na yeneen nag, faaw ma naa koy indi bu baax a baax a baax. Mais léegi moom yonentu la. Dañu waxoon tamit Imaam al Mahdi dana ñëw. Yooyu tamit xam nga, yooyu tamit dafa doy waar tamit. Mooy Rasulullah. Te jamono yi xam nga Mahdi yi dafa bari ci àdduna bi fi mu toll nii. Ñii nga Amérique, ñii nga Japon. Te ñoom nee nañu Imaam al Mahdi. Ñii ngi ci yeneen réew yi, ba fii ci Tamba, ginnaaw Tamba, du dëkk ba tudd. Am na ko fa woote woon barki dem na mooy Mahdi. Ba fii ci réew mi am na ñoo xam nee nañ moom la. Léegi Seydina Limaamullaahi al Mahdi googu nu ko dàkkantele, al Muntazar Mahdi googu it bëgg naa nga leeralal na ko lay waxtaan.
Jërëjëf Pape, yàlla na Yàlla fay la sama waay.
Amiin ya rabbal alamin.
Waaw, dafa ni Mahdi yu la. Am ay Mahdi yu fi feeñ àdduna, boo fi demee du jeex ci Mahdi yi ni feeñ nan ci jamono. Du jeex, du jeex de. Ba wax nga ko léegi, yaa ni bërki démb rek ci suñum réew am na ku ni fi bëxeet ni moom Mahdi yu la. Ani mu tey?
Mooy ki ko mujjee woote.
Ani mu?
Dañ ko jàpp.
Ci loxo.
Waaw.
Limaamu tubaab yi jàppoon nañ ko, yóbbu ko bato, yóbbu ko Gore. Nin ko jàppe, nan jàppe woon Limaamu. Moom mi ñu jàppe na wane xar baax yi Limaamu ware woon ci Gore ba tubaab yi daal ni kii bu leen ko génnewul Gore tàkk, Gore jeex.
Mais biñ ko jàppee léegi yàggagul.
Yàggagul. Nañu déglu ndax dina fa wane xar baax yi Baay Laay wane woon.
Bàyyi la yan xar baax la wane?
Balaa may wane Baay Laay xar baax yi mu wane, ndax madu yi ngeen fi jàng ba moom mii ngeen wax yusuru fii maxribil aqsa ala saayilil baxri, ndax moom feeñ na ci tefesu géej ci jamono ci
Ñun waxuñu ko, moom moo ko wax. Moom.
Waaw, moom mi ko wax.
Waaw.
Waaw, moom mi ko wax. Ndax feeñ na ci tefesu géej?
Déedéet.
Ndax feeñ na ci saw bu sori ba?
Déedéet.
Ndax feeñ na ca montagne ya?
Mais ndax Mahdi dañu waxoon ni ci saw bu sore la feeñ?
Ca saw bu sori ba lay feeñ, ca montagne ya lay feeñ, ca tefesu géej ga lay feeñ.
Buy woote dina woote ci 40 ans. Seydina Limaamu ci 40 ans la woote. Laajal waa ji bi mu woote ci ñaatat la am. Ba pare ndax moom Mahdi bii gaa yi téye barki dem, ndax am na Isa?
Ndax dañu waxoon ni Mahdi day am Isa?
Mahdi buy la Mahdiyan ila ma Isa. Mahdi du ñëw mukk te àndul ak Isa. Imma mu doon doomam wala mu doon surga bu mu yar ci këram. Heureusement que ñun Mahdi mi ñu am, Isa mi taawam mooy taawam di doomam, du sax surga bu mu yar.
Mais ndax Baye Laay, ndax Mahdi boobu waxoon na ci Isa avant muy ñëw?
Mais wax na ci Isa pour dëggal sax li dafa ni woon, wax naa ko tey jii ca Wakaam. Waxoon na ni sama woote bii bu matul, ñu ne am mu ne ngone si moo koy mottali.
Boobu ñaata at la am?
9 at. Mu wëndeeloog moom daan ni sama woote bii may woote man Limaam su matul, mu ne am mu ne Isaa gone gii dina mottali sama woote bi. Dama ne waa Pabane d'accord, kon bàyyi laay du Mahdiw, Mahdiwam jubul, nanguwunu ko. Lan moo tee yàlla bi bàyyi laay joxe déclaration bi ni sama woote bii bu matul Isaa mii dina ko mottali, lu tee yàlla rey Isaa balaa bàyyi laay di génn àdduna?
Te boobu Isa 9 ans la am.
Te boobu Isaa 9 ans la am. Lu tax yàlla téye fi Isaa ba mu am 33 ans ya mu yéege woon mu doog a wuutu bàyyi laay ci xilaafam? Lu tax téere yépp nga jàng ko ni ma ko jàngee waxoon ni Isaa bu ñëwee dina wuutu Limaamu Mahdiwu 40 ans? Lu tax yàlla reyul Isaa à l'âge de 36 ans wala 37 ans, mu bàyyi ba 40 ans yéen waxoon ni ci lay wuutu Limaamul Mahdiwu, mu rey mu wuutu ko ca? Lu tax ñu ni Isaa bu Mahdiwu génnee àdduna Isaa koy jullee? Lu tax kaneen doxul woon ci digganteeg lim néew bi jullee Limaamu ku dul Isaa? Lan moo tax yonent toog 3 fan kenn robu ko? Seydina Limaamul Mahdiwu Muntasar génn àdduna 3 fan kenn robu ko. Xalifaam Ababacar bi yonent bi di génn àdduna fekku ko fi, dafa aye ji woon ci céetam. Isaa bi Mahdiwu di génn àdduna fekku ko fi, ma nga ca Kajoor. Mu ñëw troisième jour ci rob Seydina Limaamul Mahdi Muntasar.
Moo ko jullee.
Moo ko jullee moom Isaa. Ba pare toog fi 40 ans doxal li mu doxal doog a dem. Waa dama ni lan moo tax yàlla rayul Isaa balaa muy am 33 ans yi mu
Mais avant loolu ndax dañu waxoon ni Isa moomu di wuutu Baay Laay, di wuutu Mahdi boog laa bëgg a wax. Ndax boobu dañu waxoon ni 40 ans la koy wuutu, ndax wax nañu ko, ndax waxoon nañu ni bi mu koy wuut 33 ans lay am.
Ba muy yéeg ñaata la moon?
33 ans.
Démb ba muy yéeg ñaata la moon?
33 ans.
Bi muy wuutu Yonent Yàlla Isa moom la.
yonent Yàlla Isa.
Bi muy koy wuutoo Waaw.
wuutoo Rafiuka. 33 ans la am.
33 ans la am. Bi muy wuutu Seydina Limaamu mi ngi ko wuutu ci à l'âge de 33 ans, moom Seydina Isa. Di def la Isaa mëne daan def.
Yonent Yàlla Isa mi daraan dekkal ku dee.
Isaa mii dekkal na ku dee, li may wax àdduna bépp nga koy dégg.
Mi ci Cambérène.
Bii ci Cambérène.
Comme dekkal.
Du jeex. Du jeex. Ci ñi mu dekkal fii liggéey nañ jumaay Yoof gii. Génn góor daanu ca ba ñuy defar jumaa ji, doon néew bu sotti, ñu yóbbul ko Seydina Isa. Mu këpp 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 mu jóg. Dox na ci àll fekk kaang kaang.
Boroom xam-xam.
Bu dee bopp bu borom dee.
bopp Maanaam bopp rek la fa fekk.
Bopp kese.
Waaw.
Bu dee borom dee ba mu wow koŋ.
Waaw, bopp kese.
Mu waaw, mu jëlu yatam ngeeram def nii. Daan ni ah sama turandoo Isaa de fu mu musaan fekk lu mel nii dana wax ak moom. Jël ko ni ko jaam yàlla bi la indi fii. Mu ni bëre tontu ko. Damaa nekkoon ci àll bi. Ñii ni feebaru xel aka jàppoon, ñii la neen aka jàppoon. Xiif ak mar jàpp ma ba ma dee ci biir àll bi. Mu ni warañ wan ko ginnaaw. Lii ci réew mii la ko def. Moom sant Seydina Isa waaw, moom def na ko.
Xam nañu mu àndal boobu.
Moom mam Seydi.
Te Seydina Isa bi muy wuutu Mame Baye Laye mi ngi am 33 ans. Mais ndax waxoon nañu ni dana toog 40 ans avant mu koy wutu?
Waaw, loolu addis ko waxoon, yonent bi ni woon dina fi toog 40 ans buy wuutu Ginnaaw Muhammad buy wuutu Mahdi.
Ginnaaw Mahdi. Mi ngi noonu Maam Ablaye Kébé. Mbokk yi, ñu ngi fii ci télévision Futurs Médias, seen télé, di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm, réew mi yàlla dolli fi jàmm. Tey jii ñi yendu fii ci Yoof, da ngay gis ni l'islam rek moo am ndam, ndax lu weex rek ngay gis. Kàddu ga benn la, mooy kalimatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi. Mais maam Ablaye nag, tey nag dama bëgg nag nga waxtaanal ñu nag ci Seydina Limaamu. Dañu bëgg daal nga waxtaanal ñu Seydina Limaamu. Kan mooy Seydina Limaamu Laay? Askanam Seydina Limaamu ci zahir, ci ndawam Seydina Limaamu la njëkk yàlla di ko yónni, jaar jaaram moom Seydina Limaamu.
Première wooteem ba ak ñi ko dar, nga indil ñu ci ñi lenn lenn ci mag ña. Tey daal bëgg nañu nga béggal ñu ci Seydina Limaamullahi al Mahdi.
Pape, jërëjëf. Ndax ñun mbégte rek la ñu yendoo tey. Ndax kii feeñ ci sawu jant bii. Pape, nga xamante ni moo wax waxam juréy jooju. Pape, baa yëg nga ni ñun waxu na ni Baye Laay yonent la, moo ko waxal boppam. Moo ni man Yàllaa ma yónni ci dëgg. Dox doxalinam, woote wooteem, sampa filim fi samp ci diine ju rafet. Bu àdduna weddee limaamoot, lépp lu Baay Laay jàngale, àdduna xemmem nañu ko. Ni muy def di sikkar doog a julli, ku ko bañ?
Kenn.
Xew fi woon.
Ah, moo ko fi indi.
Moo ko fi indi. Bi Limaamul Mahdil Muntasar di tere cigarette, kenn terewul cigarette. Baay Laay jëkk a tere cigarette ci àdduna. Kan moo ko xemmemul loolu tey? Yor néew di tudd Yàlla. Tey léegi li Pape, ku nekk nga ci roy. Laayeen. Seydina Limaamul Mahdil Muntasar moo ko fi indi. Jël doom ju ndaw nga koy xarfal ci ngoneem. Tey ku nekk yaa ngi koy def, Baay Laay moo ko fi indi. Pape, tey jii jumaa jàkk boo gis utal nañ fa palaasu jigéen. Démb ak barki démb, réew mi nanguwunu ko woon, ñi fi nekk nanguwunu ko woon. Baay Laay ka fi samp, tey ñëpp roy nañ ko ci. Ban jàkk nga gis te utal nu ko palaasu jigéen? Jigéen ñaa ngi am seen place, góor ñi di am seen place. Limaamul Mahdil Muntasar moo ko indi fii, samp ko fi. Tey ku ko royul ci col gu weex, bu nee col gu weex, xel yépp dem ci kër Seydina Limam. Baay Laay ko fi indi. Même bu ko àdduna bañalee wooteem bi, lépp lu mu fi jàngale ci jàngal, àdduna xemmem nañ ko ba koy xëccoog waa këram. Waaw wala déet? Ci yii ma la wax yépp, ma la wax nii, xam nga ni lii Limaamul Mahdil Muntasar moo ko fi instauré. Kon kay njàngalam, njàngalin mi, xemmem mi rafet na. Lisaanul xaal asdaqu min lisaanil maxaal. Baay Laay loo ko weddi weddi weddi, boo geesoo njàngaleem, boo gisee ni mu doxale, nga daal di kay naw, daal di bëgg a bokk ci kuréelam. Loolu la Seydina Limaamul Mahdiwul def. Li gune di def balaa ngay feeñu yonent di wane ay xar baax, Seydina Limaamu da ko wane. Baay Laay du yonent, nekk gune gu ndaw, bu ko baayam ne demal nga utali ma am mat bu ma jaaroo wala bu ñu toggee njëlu kër gi, bu ñëwee indi ay loxoy keseem. Limaamu, lan moo tax bu ma la yónnee, boo ñëwee li ma la yónni doo ko indi? Ani taxan ma, ani matt ma? Mu ni ko sama ba waajur, sama baay. Mu ne ah, mu ni ko man manumaa tiim garab gu may sujjóot di ka du gor, te garab gu ma tiim mu sujjóotal.
Boobu ci zaahir ndaw ndaw la.
Boobu ci ndawam la. Garab gu ma soj nga sujjóotal ci ndawam.
Allahu akbar.
Tey la lamp yi am projecteur. Amul woon ci jamonoy Seydina Limaamu. Ñun lu mu gàtt gàtt fekk nañ fi lampe pétrole. Te am na ñu fi fekkul lampe pétrole.
Wallaahi.
Waaw wala déet?
Waaw.
Bàyyi Laay bu tàkkusaan musa jot, Yoof dañu koy njëkkante. Ku nekk di jël gune gi di ko dugal ci sa buntu néeg, génnewaat ko. Ndax buñ ko ci nee saraax dugg ci néeg bi, leer gaa cay fanaan ba bët set ci gune te wooteegul de. Limaamu amulum ndaw doxu ko. Feeñu korop moo nekkoon fa mu daan wéet di wéetal Yàlla. Alifa nus
wal ibadat tiflan
wal xalwata wa hakaza nujabaawu. Bàyyi Laay mus di wéet di jaamu boroomam rek la daan def, wéet rek jaamu boroomam. Doo ko fekk mukk mu dox ba sol dal. Fu mu fekk pepp ci suuf daal di koy for. Nekk nit ku modeste, Alaaji Pap An. Ba jékki-jékki mu xëy ni Yàllaa ma yónni ci nit ak jinne. Taxaw fii nag sampa sampam. Pap, léeg-léeg dama bëgg ñu jàpp xel ni mbir yi nekkul ci ay test yu bari, ay texte yu bari, ay nassu, ay nusus. Non, non, parfois du ñu tardel. Xam nga lu tax texte yu bari du ñu tardel? Pap, xam nga texte lu tax texte yu bari du ñu tardel?
Déedéet.
Waaw, mais attends, Abu Talib, alxuraan wàccul ci kanamam. Dafa tax mu gëm? Abu Talib, alxuraan wàcc na ci kanam.
Waaw.
Waaw wala déet?
Dëgg la.
Alxuraan ay texte kese, ay texte kese la.
Waaw.
Boo demee ci àdduna bi, ñaata bibliothèque nga fekk ay alxuraan ci seen biir, ci continent yi fi am yépp? Bés bu jot nga gis ku jàng alxuraan, est-ce que tax nañu gëm?
Déedéet.
Yonent Yàlla Musaa, nangu nga ni yonent la?
Alayhi salaatu wasalaam, waaw.
Neel benn.
Benn.
Nangu nga ni yonent la?
Waaw.
Benn.
Ñaar, nangu nga ni ci ulil azmi la bokk.
Waaw.
Fasbir kama sabara ulil azmi mina. Ulil azmi la bokk.
Waaw.
Am Moussa.
Moussa, waaw.
Ñett, nangu nga ni yonent bu am téere la.
Waaw.
Am na téere Tawret.
Tawret.
Ñeent, nangu nga ni moom Moussa rek nee na Yàlla yónnil Aaroona mi, Yàlla yónni yonent Yàlla Aaroona.
Waaw.
Yàlla Aaroona bii sama frère bii def ko yonent rek, Yàlla def ko yonent. Nangul nga ko Moussa.
Waaw.
Nangu nga ni it Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu jëlee julli gi, Moussa moo ko doon wax demal sa borom wàññil la. Waaw wala déet?
Dëgg la.
Mais d'accord nga ni Yàlla booye nakaak Xadir mu koy jàngal.
Moom Moussa, waaw.
Moom Moussa. Te Xadir mi koy jàngal même ak yonentam wóorul, wa fii wilaayatihi la Seydi Alaaji Maalik wax.
Aw kawnihi.
Aw kawnihi.
Malikan.
Malikan. Xul innahu Saalihun.
saalihun. Bu ko defee rek
tusdax aw tustaram. Ma nga noonu. Waaw, mais bu dee moom mi am mi yonent bi Moussa mi téere yi wàcc ci moom. Moom la Xadir mi nga xamante ni ak yonentam sax leerul, dañ ci werante te yorul téere di ko jàngal. Kon texte ay texte ay nas ay nusus yu bari lan lay jëriñ, Pap? Du caagi ni lépp lu waay di gëm rek da nga koy gëm par les textes. Bu fekkoon loolu kon ñi jàng alxuraan ñëpp daal di nangul Mohamed, te genn wàll gépp kenn nangul ko ci.
Allahu akbar. Léegi jubluwaay bi ci lii nga doon wax nii ci yun ci Yàlla Muusaa yooyu yëpp, jubluwaay bi.
Waaw, jubluwaay bi du dara, mooy Pap, nanu nangu ni, nañu nangu ni, nañu nangu ni réew mi d'accord ci ak man aussi que ni bàyyi laay mii lii muy woote bu dul woon dëgg ba tey woote gi fay na, kon du yegg fii mu yegg. Kon woote bi du yegg fii mu yegg de. Bi Yàlla bindee yonent yi ba nëgën, à part Moussa mi dooroon yatam ci géej, idrib bi asaakal
baxra baxra fan fajarat,
kaneen randalatu fi géej ku dul limaam. Kon bàyyi lay jëfi yonent yi rek, jëfi yonent yi rek la fi fekk di ko defaat de. Li fi yonent yi defoon rek de, fekku fi li fi wàllu yi doon def mu koy def. Li fi yonent yi doon def lay def lu ni mel wala lu karaw. Yonent Yàlla Moussa moo xaroon géej gi, bàyyi laay randal géej gi. Yonent Yàlla Moussa bi muy xar géej gi yatam la dóor, bàyyi laay ba muy randal géej gi dafa rëdd rëddam ni sama ni géej toppal sama baaram, mu topp ko.
Géej gi arrière.
Di arrière ba keroog àdduna di tukki dootoo ko dégg. Ba keroog àdduna di tukki.
Mais fii ñu ko denc, fii ñu ko denc ci géej gi la bokkoon.
Ci la foofu boo fa doxee xam ne ci beeñ ngay dox. Ne woon naa la plage bu plate la, amul benn dune de sable bu fa nekk. Du géej gu jigéen boo xamante ni du yëngatu, géej gu góor la buy bipp guddi ak bëccëg, waaye fa la bàyyi borom taax bi de.
Non, fi ñu ko denc noonu ci géej gi la bokkoon.
Dama ni la Pape, damay la boo doxee foofu xam ni la ngay dox loolu lépp beeñ la.
Waaw, beeñ la.
Boo koy dox gis ni suuf si di si kare foofu rek la am. Waxtu wu la neex ak loo mën a sol, boo ñëwee ci pays yu bàyyi lay aajowul ngay lal, sànni rek sa yére, du froissé, du tilim, du taq. Kii jubboog boromam. Ginnaaw ba Moussa randalee géej, dàqee géej mu randatu, kaneen waxatul géej xaral géej mu géej xar, kaneen waxatul géej randatul mu randatu ku dul limaamu. Te Pape, bali de suñu dund dootoo dégg ku randal géej. Kon yonent bu defee muxjisa day lott ci ña fa nekk ñu def la mu def, kaneen mënatu ko ginnaaw limaamu. Bàyyil boobu ma jox la beneen.
Aywa.
Limaamu rek moo fi def muxjisa, doon nit def muxjisa, ruu nekk ci moom mu def muxjisa. Bàyyi laay rek ba ci yonent yi nga fi jàng, ma jàng ka, kaneen jàng ka. Ku fi gis yonent bu fi def muxjisa ginnaaw bi mu génnee àdduna wax ma ko, ku dul limaamu laay. Di dund di def muxjisa, dee def muxjisa.
Dee def mu'jiza mooy
Ah, te tey nga dégg pire.
Ginnaaw dundam.
Laay lu ma wax layal ko. Dama ni.
Ginnaaw dundam nga wax.
Laaj Pape, dama ni. Dama ni. Yonent yi fi jaar yëpp ku ñu def, ku ne def ay xar baax, ku ne def mujiza. Ñoom ñëpp bi ñuy def mujiza bi ñuy dund la. Yonent bi ñuy Seyduna Muhammad ba muy xar weer bi muy dund la. Bi muy dund la de.
Waaw. Waaw.
D'accord nga. Ba mu naan suuf lekkal tànk fas wi Suraaxata waroon.
Suraaxata ibnu Malik.
Boobu ba muy dund la.
Al-Jaxshami.
Fa lillahi isaaxat.
Jawaaru Suraaxati.
Jawaaru Suraaxati.
Xawaimuhu.
Xawaimuhu.
Ba'da
Ba'da ruju'i yaqulu.
Yaa aba Hakamin.
Aba hakamin. Wallahi
Wallahi law kunta shahidan amama jawaadi. Nga xam ni wallu juuju juhulu. Yaa aba hakam. Wallahi dafa waat de, wallahi law kunta shahidan amama jawaadi. Nga xam ni wallu juuju
juhulu.
Laa ilaaha illallaah. Suraaxata ba muy ñëw ca laam ya bu Seydi El Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu, jàmbaar ja.
Gis nga nag téeréem yooyu jóge bilaadu arab taxul nga firi ko de.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Maa jaaroon Makka ak Maroc ak Keer ak aw fee ak Kowet ak ba ma Taxul nga firi ko.
Doo ko firi. Billaahi.
Billaahi. Wallahi yaa aba hakamin.
Wallahi.
Wallahi law kunta shahidan amama jawaadi. Maodo nee na nga xam ni wallahi wala juuju Juhul.
juhulu.
Suraaxata dafa ñëw, ñu koy teeru ndax dafa noon bopp yonent bi lay indi, mu ñëw indi nel bu ñu wat.
Te dafa demoon dabi Rasulullah.
Te dafa demoon dabi Rasulullah.
Pour rey ko.
Pour rey ko. Rasulullah geesu yem ci moom ànd ak Ababacar ni suuf mu ne amu ni ka lekkal ma tànk fas wi, mu lekk ko. Boo ma bàyyee de dafa guddi, dinaa waññeeku de, li nga woote muy dëgg. Yonent bi bàyyi ko mu toppaat ko, mu ni suuf lekk ko ba ci oom yi, mu lekk ko. Mu dem wàññeeku waat, daal ni côté bi ma jaarul woon moo baax, xaaral ma jaar beneen côté. Ñëw, yonent bi ni suuf lekk ko, mu ni ko nag taxawal ma tuub, lii moom du caaxaan. Ñu wat ko ba mu set wecc. Makka toog di ko xaar, yaakaar ni bopp yonent bi lay indi. Aba Hakam, yonent noonu la tuddoon, mooy turam bu njëkk bi.
Mooy Aba Jahlin.
Mooy Aba Jahlin, yonent bi ko tudd Aba Jahlin. Mais tur bu njëkk wa mooy Aba Hakam. Moo tax bi mu yegsee ñu naan moom la am du moom, ñu ni kii nel la indi. Moom Suraaxata mu ñëw di leen nettali, mu ni yaa Aba Hakam. Dafa waat ni wallahi law kunta shahidan amama jawaadi, nga xam ni wala juuji jo.
Billahi.
Maa ngi lay waatal ni boo nekkoon ci sama kanamu naaru góor woowu, nga xamante ni billaahi nuur ci seen bàkkaar yeeg nooneel bi ngeen bañ yonent bi ak réer dong la. Man yéen a fi des, waaye toppi naa ko de. Kii mooy Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku dul Muhammad ba mu ko defee, bàyyi laay rek moo taxawaat ci àdduna ni suuf téyel ma tànku Ali Yàq Jóob, suuf téye tànkam.
Ah.
Ci Cambérène.
Kuy kooku?
Ali Yàq Jóob, saaba Seydina Limaamu la woon.
Waaw.
Bàyyi laay day waaraate, mu ne Limaamu sa waare gi metti na, ay gaaral la ci man, ay léexu la ci man. Mu mer jëli walisam gaalam daa di teg ci boppam ni ma ngay dem. Mag ñi dem wax ko Limaamu, ah Ali Yàq dafa gis boppam ci wax ji de, nee na da nga ko doon léexu di ko gaaral, nee na ma ngay dellu fa mu jóge woon ndax lii indi ko woon. Bàyyi laay toog fa mu toog daan ni suuf, mu ne ah, mu ni ko téyel ma tànku Ali Yàq Jóob, daan ni mag ñi bu ñaari tànkam yooyu werentee ngeen xam ni man Limaamu Yàlla yónniwu. Suuf si ni ko kirip téye tànkam. Sénégal nañu bàyyi xel ci góor gi kan la.
Allahu akbar. Te loolu am na ñu ko fekkee.
Waaye dama ni la fii demal bu subaa nga jox sa antenne ku la neex ci mag ñi fi nekk ñu nettali la ko. Fii ci Cambérène, suuf si ni ko kër mu fanaanee taxaw ba asamaan set. Bur guddi woon moo wax la ko Mouhamadou Saxiir way na ko.
La ilaha.
Bàyyi laay ko fa musa fekk teg mu dem. Waa ka Pape ndax mujj Daa di kay teg loxo bàyyi ko mu suuf teggee ko ci moom.
Bàyyi laay fekk ko fa.
Mu wàcc yenam toog te xam ni kii mooy yonent bi Yàlla bi. Bu fi génnee ci kii kan lay jaayanteel ku toll ni kii?
Mais da nga waxoon sàkk Almahdi. Kii man bi mu defoon bi ko tubaab yi jàppee boobu tamit bëgg naa nga leeral
Non, dinaa ci ñëw, mais da nga ma ci dugal foo xamante ni dama la wax ni te bëgguma daw question bi ñu ni Mame Laye Pabane posé na ko question bu doy waar.
Yooyu laay def.
Génn na ko puisque dama ni li ku dul limaamu dib yonent, yonent boo fi gis mu def kéemaan mi ngi ko def ci bi muy dund. Damay la bàyyi laay rek la ruwam dem àllaaxira muy def mujiza.
Waaw kay foofu.
Ah ka duma ko bàyyi nag mu dem.
Waaw kay, waaw, parce que loolu dafa war a leer.
Dafa war a leer, dama koy leeral. Mais Pape, laajal Dakar, laajal Dakar kan mooy góor gi Mbay Silla. Nekk na imaamu ratib Dakar, nekk xaadi bi 22 ans, te moo mag Seydina Limaamu, te moo mag Seydina Limaamu.
Déedéet, góor gi Mbay Silla.
Mu ngi noonu.
Njabootam ñu ngi fi.
Ñu ngi fi. Kon li ma wax boo paree interroger leen. Nekk na xaadi bi di atte 22 ans, nekk imam ratib bi 22 ans, te moo mag bàyyi laay mu jébbalu ci Seydina Limaamu. Xam nga nu ko bàyyi nu tax?
Mais lu waral loolu?
Xam nga fu mu jaar ak Seydina Limaamu?
Déedéet.
Keroog ba mu génnee àdduna fii ci Dakar, ñu yónnee Seydina Limaamu ci Yoof, yëgal que ni góor gi Mbay Si la génn na àdduna. Fekk magi Dakar yëpp, magi péncam yëpp toog ca wanag wa. Bàyyi laay neewu ni que Mbay Si la génn na àdduna rek mu ni bëreet jog. Dafa jël tempsam, dafa jël tempsam, dafa jël tempsam, dafa jël tempsam.
Ba xam ni li mu jël na largement ci temps li mu soxla woon, mu ni bërit daal di jóg topp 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 yoon bi jëm Dakar. Ñëw kër Mbay Sylla nuyoo, ñu fay ko. Mu ni saraax dugg ci biir wanag wi. Bàyyi laay wax jër fa xumboon. Boo déggee sëñ Imaam Mouhamadou Sakhir sama sëñ naan Maam Mbay Babacar wax ju xumba ja niir wa dem na la mu doon woon ci Seydina Limaam, wax jër fa xumboon. Bàyyi laay taxaw, mag ñi naan moom dañ kaa wax rek ni ko kii génn na àdduna, dañ ko doon yëgal rek ndax ni mu meloon ak moom, ni mu jokk woon ak moom. Bàyyi lay ñëw romba mag ñi nuyoo, ñu fay ko, mu dugg ci biir. Taxaw ni Mbay Sylla, mu ni tekk. Mbay Sylla, mu ni tekk. Mbay Sylla, mu ni tekk. Ñetteel bi yoon la ko Limaamu woo, mu ni biskey daa di jóg. Xam nga lu tax bàyyi laay jël temps doog a yegg si? Bu gaawtu woon ñëw woo ko benn yoon sax mu jóg, ñu ni boo moytuwul nokk gi moo fattoon. Waaye dafa jël temps ba ñu xam ni kii néew la, dee na, daram yëngootul.
Ku ñëw xool xam ni kii
ku ñëw xool ni kii pare na, ma nga àllaaxira. Ruugu dem ci sa borom, booy ñëw du gaawee noonu. Woo ko benn yoon mu ni pat, woote ñaari yoon mu ni pat, woote ñetti yoon, Baye Mbay Sylla di bërët. Xam nga lu ko bàyyi lay jëkk a wax? Mbay Sylla man na kan? Waaye la ma ca neex mooy tontu li. Mbay Sylla Dakar xam na ni génnoon na àdduna. Waa ruugu dem ba barsàq wuy ji sa borom, boo gëmoon nit ci neen, boo waññeekoo di nga ni li ma jàppoon du dëgg du dara. Bi mu waññeekoo jóge ci boromam la dëggal ni Yàlla moo yónni Seydina Limaamu, mooy sangub tey ak bu ëllëgee. Te ba mu dekkee.
Bi mu ne ko Mbay Sylla man akan, lu mu ko tontu?
Daf ko ni yow yaay Limaamu, yaay gën di mbindeef. Bu yonent yi amee seen njiit, yaay seen njiit. Xam nga lu ko bàyyi lay tontu bi mu ko taggalee way wëpp? Bàyyi Modou Mboup indi na ko ci xaarixu. Xam nga lu ko Seydina Limaamu tontu ci ba mu ko waxee loolu? Daka ni Mbay Sylla, mu ne ah, mu ne ka man la Yàlla yónni ak Yàlla yónniw ma, googu wax àdduna la yem, waaye yemul ay yeggul àllaaxira. Werent wi fii la yem ci àdduna, waaye yeggul àllaaxira. Nanu bàyyi xel ci góor gi.
Mais ginnaaw
ba mu randalee géej, bu ca yemoon rek ni wàllu yi laa, kon ñëpp gëm ko, ndax kon def na lu wàllu yi deful. Kon bu ci tegee ni Yàllaa ma yónni, day ndawal Yàlla. Am na loo xamante ni man sax jombal naa ko sama boroom, sama doom sax jombal na ko boroom, mooy di duural boroomam. Waxatuma laa nag ponkal mu mel ni Seydina Limaamu, jombal na di wax naka sa dul noonu. Damay la paap.
Mais da nga ne ginnaaw yonantu, ginnaaw ak dundam.
Waaw.
Biñ ko dencee ci biir suuf, def na beneen mu'jiza, ban la?
Dama wax ni Bàyyi laay fan la génne àdduna? Ngapparu.
Ah, kon génnewul àdduna fii coow.
Waaw, Ngapparu, Yoff Ngapparu la bokk.
Ah.
Li ma wax, et je pèse bien mes mots, dama ni moo fi nekk yonent boo xamante ni ruu gi dem na barzaq, muy def mujiza.
Muy def mu'jiza.
Waaw. Déglu ma Pap. Bi ñu jëlee néew bi, di ko yóbbu fii ñu karob, diggante Ngapparoog fii ñu karob. Yaa ngi may dégg?
Baax.
Fu fi Limaamu romb, ndoxu géej gi neex na. Loolu du kéemaan? Andi ki ka def du néew.
Du saf xorom.
Du saf xorom, lawet domb. Te ba muy saf xorom mi ngi tàmbalee ci kër gi mu génnee àdduna ak fi ñu korob, diggante boobu kese la. Mbengeen yëgu ko, tongoor yëgu ko, ndenaat yëgu ko, neexaayu ndox mi, waraar yëgu ko, tongoor yëgu ko, nëngaan yëgu ko. Foofu rek la yem. Diggante bàyyi laay fi mu génne àdduna ak fi ñu ko rob, diggante boobu la géej gi neex. Te boobu géej gi di neex, boobu Limaamu néew la, dundatul. Kon moo fi nekk pël seul prophète bi def kéemaan ginnaaw bi mu génne àdduna. Amul benn yonent bu ko mus a def. Déglul sama sëriñ li mu wax. Moo di sax yéen nee na jéem a lim xar baaxi njiin ak duusi géej ñoo bokk yem. Xam nga lu mu ci wax, lu mu ci teg? Mu ni doy na ciy wax géej ga neexoon ngir di jooy Seydina Limaam.
La ilaha illallah.
Jéem a lim xar baaxi njiin ak duusi géej ñoo bokk yem. Doy na ci wax géej ga neexoon ngir di jooy Seydina Limaam. Déglul. Ñu ni Modou Sakhir bindal, mu ni Fan ya géej am ndox, fan ya géej am ndox mu neex mooy fan ya ruuxuk maam libaas, ruuxuk maam libaas.
La ilaha illallah. Waaw.
Mu ni nekkatul biir jëmmi Baay Laay. Kon ba muy def mujiza néew, mujiza bi néew la. Modou Sakhir ko bind. Fan ya géej am Ndox mu neex mooy fan ya ruuk Maam Libaas nekkatul biir jëmmi Baay Laay, kenn robul Seydina Limaam.
Ndeysaan.
Dégg nga? Waaye ñu ni ko Modou Saxiir wax nu fan la géej gi neexee, neexaay bi fan la tolloog fu mu yem. Mu ni géej ga foofu neex, tàmbalee kër Maam Libaas yem jàmmalaay. Ca kër ga mu génne àdduna yem jàmmalaay. Wax ji ma la doon wax ak noonu. Foofu la neexaayu ndox mi yemoon. Pape, dama gëj a gàmm.
Ca gàmmul nag, da ñuy gàmmul ah.
Déedéet, maa ngi tëj, dama sonn Pape, reeraguma. Pape bay mën a jëwit.
Ca
Dégg nga li wax? Géej ga foofu neex, tàmbalee kër Maam Libaas yem jàmmalaay. Mu ni ñii di root, ñii sangu, ñii naan, ñetti fan du nan sira.
Nit ñi naan ca ndox ma ñetti fan ci géej gi.
Ñetti fan, ñii di ci root di ci sangu, ñii di ci root di ci naan. Saxiir moom du saxiir nee na ñetti fan du nan siraam, ñetti fan yu tegtaloo. Fan ya géej am ndox mu neex mooy fan ya ruuxu Maam Libaas nekkatul biir jëmmi Baay Laay, kenn robul Seydina Limaam. Ñu ne Maodo Saxiir bindal, mu ni géej ga foofu neex, tàmbalee kër Maam Libaas yem jàmmalaay. Loola ci kéemaane. Kaneen ku dul diggante nga poroog jàmmalaay sa géej neexul.
Mais ginnaaw bi ñu ko dencee, géej gi dellu na meloon.
Dama géej gi dellu na mu meloon. Wax ma ban yonent fi génnaat àdduna def mujizaat ci ginnaawam ku dul Limaamu. Pap, fii laa yem.
Mi ngi noonu, maam Ablaye Kébé. Téléspectateurs yi, kenn kenn doyalul. Nee nañu Alassane ak Séni tey jii am na leneen yëg yëg boo xam ne am nañu ko. Maa ngi nuyu baax a baax imaam Mouhamadul Muxtaar Laay, ndokkeel ko, nuyu yaa Faati Thiaw Laay, nuyu imaam Mouhamed Lamine Laay, nuyu Cheikh Mbacke Ibou Séni Laay, ñoom ñëpp nu ngi leen di ndokkeel. Mboolem njabootu Sidna Limaamu tey jii nu ngi jàkkaarloog yow, soxna Ayta Laay, Laay Maxtaar, Ibba Laay, Alassane ak Séni, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax. Bàcc Laay ma ngi Italie, waa Novara Laay nii fa ne, maa ngi leen di nuyu. Cheikh Fall sama xarit, mairie, maa ngi leen di nuyu. Madame Fall, maa ngi nuyu soppey Sidna Limaamu yi nekk Amérique, ñoom ñëpp maa ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Lay Maxtaar, mais doñ dool benn 5 minutes rek wala 3 minutes man, mais Lay Maxtaar ah c'est
Pape, Li may wax mooy ñi ngi sant Yàlla bi nga xamante ni Baye Laay mii gàcceelul.
ah. Baye Laay.
Gàcceelul. Sama xarit di sama wëllëre Baye dafa dugg ci plateau bi. Muy Babacar Baas, professeur.
Mais professeur, xam nga ñoom après ñun buñ paree.
Ñooy ñëw.
Beneen plateau day am. Assane Seck moo koy diriger.
Muy ku bari xam-xam.
Professeur sama xarit.
Waaye di ko tedd nag. Waaw, di sama soppe lool. Mais Pape di ko gëstu mag ñi. Ku miinoon sama ruumu papa mi ngi nii.
Est-ce que
Jël na lu bare bare bari ci sama waajur. Te fu ñu dajee rek ndeysaan mu jox ma cër, ormal ma, te moom baax rek. Kon professeur Babacar Baas, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal yàlla na la Yàlla jàppale, yàlla na la Yàlla dooleel, yàlla na la Yàlla suturaal, barke Baay Laay. Pape, dañu sant Yàlla bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla àllaaxira kenn du fa dem. Ñuy la woote Baay Laay bi fu mu toll nga ni dellu na gannaaw. Kanam rek la jëm. Ñu ngi sant Yàlla ba nga xamante ni alaay fii mu ñu dëkkaloon ci tefesu géej gi. Namunu fenn bay wër fenn. Ñu ngi toog fii rek mu ñu tegoon teraangay xéewalam gi. Ñu ciy xéewlu guddi ak bëccëg. Fii la toogoon daan ni na ngeen soowandoog waa àdduna, waaye bu mu yegg ci seen xol. Du dëkk. Te li mu nu diggoon ak li mu waxoon lépp dara randuti. Su ma bañul woon mu guddi sax may la corona bi li maamu tuddoon na ko.
Ah.
Waaw, mais damay bañ mu guddi. Damay bañ mu guddi ma dugg ci la neen. Kon wax dëgg Yàlla nga ni.
Bàyyi lay wax na corona bi.
Ah, laa ilaaha illallaah. Pape ima Oustaz, lu mu waxoon: i'lamu anna zamana ittaraba waxtalata wa zalika fana. Xam leen àdduna yëngu na, jaxasoo na, te loolu mooy jeexital gi. Fay fanzuru kayfa kaanal ma in af na te sowul baax. Kon nag mi ngi noonu nga dégg mu ni woon àdduna rëngi rëngi na, yëngu na, jamono yëngu na. Waaye Pape, mag mi ni woon jamono yëngu na, wax ma tey corona bi cinq continents yi fan moo ci yënguwul?
Fépp a yëngu.
An ku ko yëgul? Ani kan moo fi doxoon boobu déclaration?
Ni na ngeen xam ni àdduna yëngu na, jamono yëngu na, rëngi-rëngi na, jaxasoo na. Cinq continents yi fi nekk ci àdduna yëpp tey corona bi yëngal na leen. Grande puissance yi ko jëkk a yëg, ñëpp yëgandoo ko. Kon kay jamono ji bàyyi laay ni woon àdduna yëngu na, ñu ngi doog a yegsi ci àdduna yëngu na bi corona amee yëngal àdduna bépp. Waxam du tardé. Yonent lu mu wax mi ngi ñëw. Alif lam mim, xulibati Rome fi adnal ard wa hum min baadi galabihim sa yaxlibuun. Yonent dafay xam luy ñëw.
Waaw.
Mu koy wax. Bàyyi laay lépp lu mu nu misaal ni mi ngi ñëw ci jamono rek, teg nañ ci suñu bët. Kon ñu sant Yàlla.
Barakallah.
Pape, ñun ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñun ñu gëm ko, sopp ko, bëgg ko. Moo taxit lii nanu ñaan mbas mi Yàlla jóge ko fi. Waaye pour Yàlla jóge ko fi, dañuy dellu takkaat suñu bopp, jox ko suñu borom. Xam nga ñi ngi naan deuxième vague, Yàlla dafa am fula de. Dafa ne in uttum utna. In uttum utna. Góorgóorlu leen de, bu leen delloo ca la ngeen nekke woon, Ma delluwaat indi beneen mbugal bu gën a tar rek.
ma delluwaat.
Moo tax ñuy coow deuxième vague. Alxuraan wax na lépp. Kon dama bëgg a wax ni bàyyi laay lu mu nu digaloon rek, ñun waa këram jox nañu ko. Ñun ñoo nga xamante ni ñoo habité fii. Xam nga arab professeur dafay wax baatu abi, labi, yére. Mën nga ci génn habitant, mën nga ci génn habitude. Mais ñun ñu dëkk ak bàyyi laay mu nàndatal nu ci meewam mu neex moomu. Waaye ñun ku ne xam na ni suñu abi yére bu weex la. Ku ne xam na ni suñu habitude mooy kalimatu laa ilaha illallah. Kon bàyyi laay li ñu bëggoon dundal na ko ci suñu ay biiru xol.
Am nañu mbégte.
Pape, ñoo ngi sant bu baax. Di ñaanal njaboot gi, Yàlla Yàlla def fi barke.
Maa ngi ñëw nga tàggoo.
Waaw kay, jërëjëf.
Waaye gërëm la bu baax groupe Futurs Médias, Bira tàmbale sunu directeur général Birane Ndour mi ngi lay gërëm, sunu directeur Ndiaga Ndour mi ngi lay gërëm, Boubacar Ndour moom laayeen la bu mag a mag. Waxoon na ma ne ma Pape, ma ne ko la mun ma laayeen moom ko amul fit doo ko ne, ndax fit gi na ci ñoom. Ma ne ko ñun ñëpp am fit. Moom Bouba Ndour, Abi Ndour nu ngi koy nuyu, mi ngi ñuy suivre moom itam, taalibe Seydina Limaamu. Chérif Ousseynou Laye, sunu xarit mu ndaw, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax. Nee na ma Ablaye jox naa ko teraanga bu bari, bindal na ma ko sax teraanga gi mu la jox, mais dama koy bañ wax télévision bi ak yow. Moom Chérif Ousseynou Laye, di ko ñaanal Yàlla gën ko barkeel. Soxna Fatima Laye, soxna Njéeme Laye ma nga ca Baltimore, ma nga Italie, ma nga Amérique, moom itam nu ngi koy ndokkeel. Waa Amérique yëpp, waa Cincinnati, ñoom Mamran Laye, ñoom ñëpp, waa Columbus. Waaw, waaw, waaw. Am na sama jigéen bu nekk ca Miami, nee na sopp na la, mi ngi lay suivre. Maanaam laayeen yi nekk réew mi, rawatina waa bitim réew, ñoom ñëpp ba Gabon am na laayeen yu fa ne, ñu ngi may yónnee message di am mbégte seen kontaante tey. Am na ñoo xam ne ay jooy rek lañ ma bindal, ma xam ne dañu daanu, dañu def ay jooy yu baree baree bari, envoyé nu ko di wan ni seen xol sedd na, ndax li ñu soxla woon ci yow lépp indil nga ñu ko. Soxna Fatou Ñang ma nga Laay Maxtaar, ma nga Cambérène, Libaas Laay ca Cambérène, maa ngi koy nuyu, sama goro, sama goro Haj Libaas, nuyu naa la, ndokkeel naa la bu baax a baax a baax. Nu ngi lay ñaanal yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Alassane ak seeni Laay Maxtaar moom daal, message yi bari na lool lool, mënuma lim ñëpp, waaye Laay Maxtaar yëgal ni tey sa soppe yi ñëpp bëgg nañ. Njéeme Laay mi ngi noonu Baltimore, sunu soppe boobule, soxna Mami Sarr ma nga Padova. Laayeen yëpp rek, ñëpp bég nañu tey. Laayeen ne Milan nag, macha Allah, waaw, ñëpp bég nañu. Laay Maxtaar, ñëpp bég nañu. Nee nañu daal bul yemati ci réew mi, faaw nga ñëw ci ñoom it di leen bégal ci Seydina Limaamullahi. Maa ngi nuyu sama directeur Ahmed Mal, borom Mal Inco, mi ngi ñuy seetaan, sama yaay dëkka, ñoom ñëpp ñu ngi toog di suivre émission bi. Chérif Adrame nu ngi koy nuyu, Haydara Chérif, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Lay Maxtaar daal bég nañu. Xam naa Oustaz Assane la ñuy bàyyi moom itam mu ñëw ak ay ganam, professeur Bass, incha Allahu taala, ñoom Haj Baar ak ñeneen borom yi xam-xam daañu continuer waat télévision Futurs Médias, ëttu kër yi diina ji, ku ci xewle yaa moom télé bi. Loolu la président directeur général digle, te mooy Youssou Ndour. Bi mu ko waxee, Yàlla roof ci sunu xol cofeel gi ñoom ci mag ñi, macha Allah, cofeel gi ñoom ci Sidina Limaam ak njabootam. Ñaanal xalifa bi Chérif Abdoulaye Thiaw Laye ak njabootam, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Ablaye, sant naa la, gërëm naa la. Yow bu nu gëjee gis it xol yaa ngi jokkoo, bu ñu gëjee gis it ñu ngi déggante. Nopp gëj a gis ki amul solo. Waykat arab ba waxoon ne xol yaa ngi jokkoo ci selluk cofeel. Wa ma darrana nayul jusuumi waxat danat qulubun tawaynaaha ala xaalisil wuddi. Xol yaa ngi jokkoo ci selluk cofeel. Am naa mbégte Lay Maxtaar, ma bàyyi la sa kàddu gu mujj fii ci jotaay bi.
Jërëjëf El Hadji Pabane.
Yàlla na Yàlla fay la. Lem du dund. Mais Baye Laay mii dey alayhi salaam, Yàlla seede na bu ñuy xuus ci moom du ñu doyal. Ñun moom rek la ñu am. Ñun moom rek la ñu am. Ñun moom rek la ñu am. Oustaz Babacar Bass, benn mitit rek laa am, mooy bëgguma gis Laayeen bu complexe. Laayeen bu complexe bëgguma ko. Yàlla mooy joxe cër ku ko soob. Yàlla mooy boroom dogal di dogal ci lu ko soob. Yàlla moo dogal sunu sang bii nekkoon démb weex tàll ñuul ci mujjug jamono. Yàlla dogal ni la mu waxoon dara dañu ci. Ne woon na ku ñëwul pour gëm ma di nga ñëw sàkku si pour xéewal, sàkku si xéewal yi. Bu leen ma gëmul it fii la seen ruu di rot. Ñu takk leen ba ngeen ni ngodd indil ma leen almeer yaa ngi fii, ku fi génn àdduna ci wetam lañ koy rob. Te ba mu ko waxee yàgg na de, boobu ay almeer amu fi woon. Du dëgg. Kon dama bëgg Seydina Limaamul Mahdil Muntazar gën a feddali suñu ngëm, gën koo yeesal te jàpp li nu jàpp te téye ko, xam ni bàyyi lay naxunu àdduna te du nu nax àllaaxira. Man loolu laa am message bu may lancé laa yéen yëpp, di ñaan appel bi Yàlla bu mu nekk suñu mujj appel. Di gërëm bu baax ak nuyu njaboot gi, ndax sànq dama yàkkamti woon dugg ci débat bi ba jotuma woon nuyoo. Di nuyu suñu wayjur ba ne ca Cambérène de, di imam di Mouhamadou Mokhtar mu Seydina Mandione. Nuyu imam Bachir Laay, di ko ñaanal yàlla na Yàlla yokk ko wér ak sutura. Waaye di ñaanal Mouhamadul Amin di suñu wayjur, yàlla na Yàlla dooli taxawaayam, dooli ko jàppale, barke Baay Laay. Waaye di ñaanal borom xam-xam bu tedd bi di Mam Libaas Laay, nekkoon nag sama wëlëre pap. Moom Mam Libaas newoon sama wëlëre pap lool. Di ko ñaanal ñëpp koy bëggee, yàlla na Yàlla dooli taxawaayam. Waaye it ma ñaanal sama wayjur, suma baay, suma xarit, suma wëllëre, nit ku civilisé kooku, nit ku tedd kooku, nit ku effacé kooku, nit ki xam boppam kooku nga xamante ni lambul fenn, muy imam Mouhamadou Mokhtar, borom xam-xam bu imam bu maandu boobu nga xamante ni ndeysaan bu waxee ren balaa waxaat déwén, waaye lim la wax ren di nga ko dunde ba déwén, déwén jeex, bànneex bi di des ci sa biir xol. Muy nit ku baax, di nit ku tedd, di borom taxawaay, di ku njaboot nag te njaboote, yaatal ñëpp ci mbootaayam bu yaatu boobu. Yal na Yàlla dolli jàmmam, dolli suturaam, dolli xéewalam. Imam Modou Mokhtar, ñi ngi lay feddali suñu xaritoo sa diggante doom ji ak yow. Yal na la fi Yàlla yàggal te taxawu la te jàppale la. Nuyu bu baax, mbir mi dafa am boroom, ndax ku ne xam na ni ginnaaw sëñ Ablaye, général Baye Ndiine moo yor mbir mi di ko doxal. Oustaz Dak Thiaw kontaan na, sama général boobu nam naa ko lool nag. Maa ngi wax Pape Dia nekk na ma recevoir fan yi, ndeysaan, nga xam dañuy wéet di waxtaane lu am solo, muy mag ju baax. Yàlla na ko Yàlla taxaw te jàppale ko, yàqul dara ci liggéeyu mag ñi. Waaye bu ma fa jógee ma nuyu nag sama cër nga xamante ni moom la ma Yàlla booleel, muy boroom daara ji nga xamante ni ci xam-xam lay xëy, ci lay gont, muy nit ku tedd di Serigne Cheikh Mbacke Laye. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam te dolli ko jàppale, dolli ko sutura, ndax liggéey bii mu liggéey ci diine ji, xam-xam bi mu def ci njaboot gi, bañ ko ba taxawal institut, kooku ku nekk amel na ko jërëjëf. Kon Serigne Cheikh, yàlla na ko Yàlla taxawu, yàlla na ko Yàlla dooleel, yàlla na ko Yàlla yeggale te téyel ko ay ndëggoom ba mu yeggale, barke Baye Laye. Waaye nag di ñaanal bu baax Limaamu Thiaw, di suñu sëriñ, di suñu mag, di suñu xarit, di suñu wëllëre, di nit ku tedd. Wax naa ni ku jubboowul ak Limaamu xaw ma koy jubbool. Maa ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm sëriñ Jal bu baax, Jal Thiaw, suñu xarit boobu, suñu sëriñ boobu. Waaye fàttewuma sëñ Idrissa mi nga xamante ni ñoo bokk ndey, di borom taxawaay nga xamante ni njaboot gépp tënk na leen ci siraatu mustaqim ba benn xale rëcceetul. Yàlla na ko Yàlla fay te taxawu Idrissa, sa liggéey rafet na, jërëjëf. Bu ko defee ma gërëm ñi ma àndaloon, sama xarit Ibrahim, sama jarbaat Libaas, Baye Issa, Khalifa Diouf, Oustaz Dak Thiaw ak xale yi ma àndaloon lépp ñu gunge woon ma tey ca Wakaam, ndax fa laa yendu. Waaye di ñaanal sama xarit boobu ma fa fekkoon, muy Libaas Sëy di limaamu ca Wakaam ak Alimata di soxnaam. Ndax tey ku ne xam na ni teral nanu, teral nanu. Limaamu di ku baax, di ku tedd. Maa ngi nuyu bu baax Ousseynou, di nuyu Njarka, di nuyu njaboot gi, di nuyu sunu yaay jooju. Waaye nag du ma ca jokk te nuyu ma sama xarit yi nekk Italie. Manuma lim ñëpp nag, mais wax dëgg Yàlla fa may dal di maam aada ak jëkkëram, maa ngi leen di nuyu, leen gërëm. Libaas ñaa ak jëkk ak soxnaam, maa ngi koy gërëm di ko sant, di fa di ñaanal bu baax samay jarbaat Pape Seck, Libaas Seck, yàlla na Yàlla taxawu leen te suturaal leen te jàppale leen, barke Baye lay. Ñaanal nag sama xaritu bopp di Sinjaay, Di sama xarit loolu, léegi laa ko jot téléphone, mu may yónnee ay basin yu rafet di ma teral, yàlla na ko Yàlla fay. Fàttewu ma Alaaji Aldemba Aan, sama xarit, ndeysaan, ma nga ca Allemagne, Yàlla fay ko. Maa ngi nuyu de passage Seyna Ba, di nuyu daal njaboot gi yëpp, ku lim juum. Yàlla na Yàlla doolu seen sutura te doolu seen xéewal, te Yàlla taxawu leen te aar leen. Ku ma tuddul rek, na nga xamal ni sama xol ak sama xel tudd na la. Seeni Sàll maa ngi koy nuyu moom it, yàlla na ko Yàlla taxawu. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp nag. Ku ma fàtte rek nga xamante ni dama rëcc. Waaye débat bii, jotaay bii, suma waay jur ju baax ba, sëñ Baboucar Kébé laa ko déjee.
Mais moom Mais moom dégg naa daan ñaanal chef d'état yi di yoroon ay secret yu doy waar.
sonnoon ci man lool.
Mais ndax secret yi da ko yóbbaale, am na yu fi des.
De laaj ko sëñ Ibrahima.
Mais mbuutu góor ga nga xam ni ku mës a jaaxal daan nga ñëw ci moom mu faj aajo yi.
Lay dëgg.
Yooyu nag mi ngi fi, dégg naa, maam lay.
Yow day sa nga, waaye xam nga sama dara ump la yow ñoo.
Waaw, yooyu mi ngi fi loolu, faawu téléspectateurs yi ngeen ko xam.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Yàlla na Yàlla yokk leeram moom itam.
Amin, amin. Pape da kay di ñaanal sama waajur.
Lépp waajur yi la, yàlla na Yàlla
ma koy ñaanal bu baax sëñ Babacar Kébé, yàlla na ko Yàlla dolli leer. Di ñaanal sama yaay, yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam.
Amiin.
Waaye di ñaanal Libaas Mbeng, di ñaanal Libaas Mbeng, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye di ñaanal sama xaritu xol Libaas Aan, yàlla na xel, yàlla na xippee illa yi na, yàlla na Yàlla fay ko coonaam ci diine ji. Libaas Aan, yàlla na ko Yàlla fay. Waaye di ñaanal sama benn xarit, du ma ko fàtte mukk, Libaas Samb, yàlla na Yàlla dolli njëggalam te Yàlla oyofal suuf ci kawam. Pape, barki démb dama doon maye sama doom Penda, ma nga ca néegu sëyam, muy doom ju ma bëgg, doom ju ma yërëm, doom ju ma jàppale, doom ju ma dimbali. Wax dëgg Yàlla, ma koy ñaanal sëyam boobu, Yàlla barkeel ko, may ko ci njabootu barke, te Yàlla taxawu ko, barke Baye Laay. Penda, ton papa te remercie infiniment, je dis infiniment. Maa ngi lay remercier guddi, di la remercier bëccëg, di remercier sama njaboot gi yëpp, sama doom yëpp, remercier aussi sama ay soxna ci seen taxawaay ci man. Fàttew ma kenn. Fi ñu jógee léegi rek, ñu ngi nuy teral fii ci Sacré Cœur, noonu lan koy defee ci kër yëpp. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla na Yàlla barkeel ñëpp. Kontaan naa, Yàlla na ko fekk ay déwéni déwén. Ku ma tuddul rek nga xam ni jamono ji moo xat. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Am nañu mbégte, maam Abdoulaye Kébé. Penda, ñu ngi lay ñaanal sa sëy boobu, yal na ko Yàlla barkeel. Sa baay ñaanal na la ci pénc mi, mooy ngërëmal way jur moom boo ko xasee am jeex na. La nga cay dolli rek mooy am sa ngërëmal borom kër, Yàlla barkeel sa sëy. Gaa yi bayre nag mooy bayree ah.
Sama sëyu doom bi Penda.
Penda moom lay wax, Yàlla barkeel sëyam.
Amiin.
Penda. Mais nag maa ngi nuyu nag sunu laayeen bu mag bi ci télévision Futurs Médias, Apu Laay Laay Maxtaar Alsaan ak seeni sunu xarit, jeex tàkk ci Seydina Limaamu ak njabootam, waaye soppaloo loolu nag ma Ablaye. Madame Ñaa, maa ngi lay nuyu. Adja Ndioba moom it laayeen la, nu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax. Pape Samb, nuyu naa la, moom tamit soxnaam laayeen la. Na gërëm nañu leen, ndokkeel nañu leen, yal na Yàlla defal leen jàmm. Chérif Ousseynou Laay mi ngi noonu, am nañu mbégte, Yàlla na ñëpp am jàmm. Mënuma lire message yëpp waaye temps bi xoj nañu, waaye ñi ñu yónnee message ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla defar sunu mbiri àddina, ñaan Yàlla it mu defar sunu mbiri àllaaxira ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaan réew mi di réewum Sénégal, Yàlla dafi jàmm, Yàlla dolli fi barke. Ñaan Yàlla musal ñu nag ci musiba ak balaa, kasara, gàttu fan, deegu ñaaw, deew mbetteel, gàttu wër sa gàcce. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maam Abdoulaye Kébé, jërëjëf. Alaaji Vieux Diouf moo nekkoon ci régie bi, nu ngi koy gërëm bu baax a baax. Hadj Mansour moom itam, Abdourahmane, ñoom ñëpp promotion, nu ngi lay gërëm bu baax a baax. Nuyul ma ñëpp rek.
Gërëmal ma sama benn soppe.
Maam Ablaye ne benn soppeem.
Muy Baye Mbaye.
Baye Mbaye.
Baye Mbaye Wadd.
Baye Mbaye Wadd.
Waaw, ak ay soxnaam. Nga gërëmal ma ko. Santal ma ko.
Incha Allah.
Moom jóge na États-Unis, mi ngi fi.
Ñëw na.
Wallaahi, yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin.
Dafa sopp lool.
Ndeysaan.
Bëgg ma lool. Di sama xarit, taxawu ma lool. Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin, amiin.
Yàlla dolli ko jàppale mook Alaaji ak njaboot gi yëpp. Barke Baye lay, kontaan naa.
Jërëjëf. Gërëm bu baax Pape Mor moo nekkoon ci caméra yi moom itam. Alaaj Vieux, jërëjëf. Gërëm nañu ñëpp, ndokkeel nañu ñëpp, ziar nañ la ñu ñëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.